أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. إخواني في الله وفي الإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci seen web TV Al Azhar Touba. Di sant bu baax mbokki jullit yi ñu koy bokkal ak mbokki taalibe yi ñu koy àndal liggéey bi. Di sant bu baax sëñ Lamine ak sëñ Cheikh ci seen taxawaay yu am solo yi ñuy def ci tas njàngaleem Sëriñ Touba. Ñaan Yàlla jàppale leen, defal leen tawfiq ak taysiir ba Al Azhar Touba doon ci télé ak ba génn ci web TV, waaye doon télé boo xamee ne non seulement day doon télé murid, waaye day doon télé l'islam buy jàngale ci mbooleem làkk yépp. Yàlla leen ci Yàlla jàppale. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Di leen sant bu baax it ci initiative yi ngeen di jël di bëgg a jël njàngale sëriñ bi, au lieu que muy doon ay version yu ñuy téere, waaye ñu koy doon téere yi ñu koy def ay waxtaan, waxtaan yu nit ki jàngale téere bi ci net bi. Loolu lu am solo la, lu jàmb lu mën a yombal nit ki am njàng la, ndax nit ki bu xasee ba xam ne téere bépp mi ngi nii, bis bu set lu mu ci soxla mën na ko jàng, donte 20 minutes bu muy jël wala 15 minutes, loolu am na solo lool. Incha Allah kon ñu bëgg a ànd ak yéen tey kon ci Masaalikul Jinaan, di téere bu am solo ci at tasawuf al islaami, waaye doon téere référence, téere bu bokk ci maraji, ummahatul maraji fi tariqa al muridiya, bokk ci téere yi gën a am solo ci yoonu murit. Xalaa bala ñoo ñëw ci téere bi, jar nañu leeral tuuti ci téere bi, kañ la ko sëñ bi taalif ak contenu téere bi ci boppam, nan la ko ak nan la yan ni ko sëñ bi taalifee, fan la ak nan la ak kañ la. Yooyu jar na nit ki xam ko, ndax dana la tax boo koy liir wala boo koy jàng gën cee mën a jariñu, xam condition ak temps ak espace wala condition ak circonstance yi ko sëñ bi taalife. Dana gën a dimbali nit ki ci mu gën koo mën a dund, ci mu gën koo mën a jariñoo. Boo demee ci Minanul Baaqil Qadim, sëñ Bachiru taalif ko, mi ngi leeral sëriñ bi ak dundam, l'évolution spirituelle bu sëñ bi. Sëñ bi nan la doon yéegee ci wàllu Yàlla, ruwam fam tàmbalee ba di évoluer ndànk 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 ba àgg foo xamee ni kenn xamatu ko. Loolu lépp sëñ Basiru leeral na ko ci téere bi. Waaye ci biir loolu leeral na ne ci benn ci étape yooyu mu tolloon ci évolution spirituelle am, am na boo xam ne ci la taalife Masalik. Loolu la sëñ Basiru mi ngi koy tuddee inqilaab. Inqilaab la koy tuddee inqilaab, benn ab benn virage wala benn wëlbatiku boo xamee ne benn révolution wala boo xamee ne changement radical bu am ci pensée sëriñ bi ak doxinam. Jamono jooju la sëñ bi taalif Masalikul Jinaan. Booy xool Masalikul Jinaan ci dundu Sénégal, am na ku ma dégg mu ne mooy nee na mooy révolution Mbàkke Kajoor. Kenn ci mbokk yi, xam naa sëñ Aziz la yaakaar naa. Effectivement mooy révolution Mbàkke Kajoor. Waaye Masalikul Jinaan ci tasawuful islaam yi da cey génne, mën nga ne mooy ixyaa u tasawuful islaam yi, mooy al ixyaa, mashruhul ixyaa wala yeesal diine gi sëñ bi doon mébét.
Foofu la feeñe dëgg dëgg dëgg, ndax ci la wane tasawuf nan la war a saafara l'âme africaine, l'âme africaine malade, ruug africain bi tawat, nan la ko tasawuf war a cuidar, nuñ ko cuidar espagnol ko kii, nan lañ ko war a saafara, faje ba mën a nekkaat nit. Waaye nit ki Yàlla bëgg nag, waxuñ nit koo xamee ne day doon nit koo xamee ne xalaat rek la man ci kaw suuf, wala nit koo xamee ne lekk ak naan dongo moo ko bàyyi ci kaw suuf. Waaye nit, nit en tant que aw yaram, nit en tant que am xel, nit en tant que ak ruu. Ñett yooyu benn, képp kuy joxe benn définition nit di ko xoole ci benn angle kese, saafara sa ngay indi mën naa indi jàngoro, ndax danga xoole nit ci benn bët. Waaye Yàlla mi bind nit xam kan mooy nit, moom nit ab global la, nit ab tout la, ak lépp la, ak ruu la, am xel la, waaye aw yaram la. Kon ku ko bëgg a saafara, da ngay tenir compte ci ñetti aspect yu wuute yooyu nga xam ne ñooy composé nit comme nit. Sëriñ bi nag loolu bàyyi na ko xel bu baax a baax ci téere bi, ndax booy xool téere bi da koo tabax ci iman, islam, ihsaan, waaye tabax ko ci ilmu, amal, adab. Incha Allah dañ koo gën a leeral. Waaye bala ñoo ñëw ci contenu téere bi, nañ njëkk a wax ci sëñ bi condition ak circonstance yi mu taalifee téere bi. Sëriñ Basiru leeral nañu ne l'islam dafa amoon jafe-jafe ci wàllu ruu, te Yàlla dogaloon 100 at bu ne Yàlla dana indi wali yu mag wu mat sëkk, boo xamee ne dana dindil jullit yi seen jafe-jafe ci wàllu gëm-gëm ak ci wàllu pas-pas ak ci wàllu nañuy dundee diine ak nañ koy déggee. Sëñ Basiru ci biir Minan wane ne bi mu demee ba gannaaw sëriñ Cheikh Muxtar Kunti ak Cheikh Ahmad Tidiane yi, ñoom ñoo fi ñëwoon mayaat diine benn élan, joxaat ko dafa jadida. Loolu mayaatoon na diine ba tariqa suufiya lu mel ne tijaaniya liggéey liggéey bu rëy ci civilisé africain bi. Gis nañ Cheikh Omar al Fouti ak Cheikh Omar Fouti Ibnu Saïd, liggéey bi nga xam ne moo nekkoon xalifa tijaaniya fii ci Afrique, liggéey bu am solo bi mu jot a def. Buñ gisee ci xaadiriya, gis nañ gannaaw Cheikh Muxtar Kunti, gis nañ ña fa dem, dongaam yi génne woon ci moom, leer gañ fa jële. Gis nañ ba ci Cheikh Sidiya, ba ci ñooñu, gis nañ ay révolution bu mag buñ def ci Sahara al Kubra, ñu baree bare dafa jadida lil qadiriya ci Mauritanie ak li ko wër. Yàlla dafa def rek moom lu dul jëmmam ji, kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Lu dul Yàlla rek mooy li constant, lu dul changé mu ko, waaye lépp lu dul Yàlla rek lu fi ñëw di dem la. Moo tax ñooñu jeexit diñ fi def li muy rëy rëy, dafa dem tuuti, élan bi mu amoon tàmbalee wàññiku. Sëñ Basiru leer na ko baax a baax ci Minan, nee na bi mu demee ba nga xamee ne leer géeji leer yi mi ngi tàmbalee dal, drapeau bu l'islam mi ngi yatamaayalu yaminan wa shimalan, di bëgg a daanu, la Yàlla indi ku jugaat nag, wali yu mat sëkk, jug yëngalaat géej ga, te yewaat raaya ba, sauver l'islam, yeesalaat ko. Nee na teg ko nag fa ahya Allahu bihi mayta ilmin wa diin. Ci moom moo ñëwaat diine ji dee woon, xam-xam bi dee woon, mu war koo dekkalaat. Kooku ne moom, mu ne kooku mooy Cheikhu Ahmad ibnu Muhammad ibn Habibillah Ibnu Muhammadil Xayr Nasiri Jolof aw kama xaala. Nee na kooku nag mooy Sëriñ Tuuba. Kooku bi mu ñëwee fekk na données yu bari nekk ci société sénégalaise bi. Ñii ay sëriñ lañ, ñii ay ceddo lañ. Tubaab bi it beneen facteur bu bees ñëw, tubaab boo xam ne bokkut sax ci réew mi, ñëwaat nag indaale système mu boppam, diiney boppam, xalaatinu boppam, ba ci làkku boppam. Kon ñoom ñett ñépp nag di xëccoo nit ñi, di xëccoo xolu nit ñi ak idée nit ñi ak pensée nit ñi pour man koo dominer, pour man leen a doxal. Day mel ne ñi fi jiitu woon ñoom amoon nañ sax ceddo bu ñu fi fekkoon wala sëriñ, waaye fekkuñ fi woon nag tubaab bu leen doon xatal ak sonal. Sëñ bi nag doone bu bees boobu la ci am. Mu war a nag gérer ñetti yooyu yépp ba mën a indi lislaam leer gi yonent bi alayhi salaam indi woon, te na mu gën a simple, na mu gën a leere, na mu gën a efficace pour dugg ci nit ki, ba dekkalaat ak ruuwam, ba defaat ko mu xamaat boromam. Ci xam boromam mu mën cee xam nu muy nekkee ci kaw suuf, ba mën cee jariñu jariñe. Loolu rek moo nekkoon mission Sëñ Tuubaa: xamal, dekkal nit ba mu xam boppam, ba mu dekk xam boppam, xam boroomam, xam na mu war a nekkee ak boppam ak nam war a nekkee ak moroomam ak nam war a nekk ak boroomam. Yooyu la sëñ bi traité bu baax a baax ci biir téere bi, ndax sëriñ bi nee na: man arafa nafsahu arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu arafa gayrahu. Kon tàmbalee ci sa bopp ci ngay jaare nga xam sa borom, ci xam sa borom ci ngay xamee lépp lu dul sa borom. Kon loolu mooy épistémologie suufi bi sëriñ bi indi. Lépp mi ngi jaar ci purification, laabal bakkan, laabal ruu. Kon loolu mooy li amoon. Sëriñ bi ñëw nag jaar fii mag ñëpp jaar ci defar xam-xamam, ndax dafa am ñetti Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nit di doomi nit, kooku mooy Ahmad ibn Ahmad ibn Habibillah, ak Sëriñ Tuubaa aalim, aalimu diin, boo xamee ne boroom xam-xam la, li muy wax mooy li ñëpp di wax, da koy teg ci ay argument yu leer, yu leer naññ. Lii la alxuraan wax, lii la sunna wax, lii la xel nangu, lii la nanguwut, lii ku ko def jariñu. Loolu Sëñ Tuubaa du génn li texte yi wax. Ak Sëñ Tuubaa al aalim, kooku dafa jar xam. Ñetti Sëñ Tuubaa yooyu day feeñ léeg-léeg ci mbindam: Sëñ Tuubaa nit, Sëñ Tuubaa aalim ak Sëñ Tuubaa waliyu. Ci téere bii ñuy bëgg a wax nag, ñaari dimension yi feeñ na ci baax: Sëñ Tuubaa aalim ak Sëñ Tuubaa waliyu feeñ nañ ci biir téere bi. Ci loolu lim njëkkee mooy Sëñ Tuubaa aalim. Sëñ Tuubaa comme boroom xam-xam, jaar fii boroom xam-xam yi yépp jaar, dafa am mission bu mu war a taxawee, waaye mission bi bara koo mën a taxawee fokk xam-xam am ci. Mu jaar fi ñëpp jaar pour wut jumtukaay boobu, ngànnaay boobu, wala arme boobu, pour man cee jaar pour mën a sauver aw askanam. Jàng ba géeju, am xam-xam, xam li baayam Yàlla dogal ko, li Yàlla baaxee nitam rek. Mënoon naa juddoo foo xamee ne du ñuy boroom xam-xam, boobaa dina sonn ju génn ci mbokkam dem di wëri ku ko jàngal. Waaye Yàlla dogal na fa mu génne di néegub xam-xam, ba baayam alqaadi Muhammad dañ ko daan waxe, ab qaadi la woon ku fiq ci Sénégal, ñi ci famille yi ci gënoon a siiw ci fiq lañ. Loolu boo dégloon waxtaanu sëñ Moustapha Cissé bu Pire, mas naa ko dégg mu ne Xaali Mamar Anta Sali dafa bokkoon ci Sénégal ñi gënoon a siiw ci wàllu fiq, ba ci moom maamam sëñ Jaamal jóge na foofee ñëw di ko fi jàng si. Kon ndax fii ci Sénégal spécialisation dafa amoon, ku ne ca la nga gën a siiwe. Bu dee Xaali Mamar Anta Sali dafa siiwe woon wàllu fiq, Yàlla may ko ci lool, moom it sonn na ci laataa ma koy am, waaye coono yooyu yëpp Yàlla da koo def ngir bëgg a yombalal rek doomam jii di bëgg a feeñ. Ndax sëñ Bachiru nettali na fi mu jaar moom Xaali Mamar Anta Sali pour am xam-xam boobu. Nee na jaar na Kajoor, jaar na Njàmbur, jaar na Saalum, ba ca fam doon jànge ca Saalum sax kookee la tuddee sëriñ bi, muy sunu sëriñ bi.
Kon loolu mooy kon Sëñ Tuubaa aalim, jàng ci baayam, jàng ci borom xam-xam yi naar yi fi daan ñëw, Seex moom ak yeneen borom xam-xam yi waroon baayam, mel ne ki Xaadima Jaxate Kala, nga xam ne tàggat na ko ci wàllu naxwu, arud plutôt, arud boog, ba tàggatu ci bu baax a baax a baax, ak yeneen gan yi borom xam-xam yi daan ñëw di seet si baayam, ku ne muy jàng ci moom, ndax xam-xam du caa gën a jàng ci téere kese rek, waaye expérience bu ñuy acquérir la ci loolu. Mu jàng xam-xam ba amee ca daraja yi gën a kawe, Yàlla may ko mu jaare ci tàmbale di taalif, te booba amagul sax 20 ans, waaye Yàlla dimbale ko ci mat gi mat ci xam-xam, dem ba wuutu baayam ci daara ji, yoral ko ko, tàmbale nag di taalif ak a jàng ak a yarle. Ci loolu téere yi gën a jafe ci wàllu théologie musulmane ci fa la ko taalifee, lu mel ne ki Mawaahibul Quddus. Incha Allah, xam naa ci yeneen jataay moom it war nañoo jël ab darsu ci Mawaahibul Quddus di ko jàngale. Kon ci la jëlee Mawaahibul Quddus taalif ko ak yeneen téere yu bare bare, waaye yooyu yëpp ci kanamu baayam la. Loolu da ko doon def pour waajal boppam ci wàllu xam-xam, ci wàllu xel, mu nan la war a mën a xam-xam boo xam ne ci lay mën a analyser société bi mu nekk, ba xam tawat yi, mën ko diagnostiquer, ba mën a indi saafara ci wàllu baatin, wàllu ruux, wàllu xam-xam, wàllu kii. Ci loolu mu wéy ci bi baayam jóge fi. Bi baayam jógee nag, mu daal di am nag responsabilité war a yor daara ja, war koo doxal. Boobu nag ci la jógee Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal gii nag, téere bii ñuy war a jàngale tey, foofu la ko taalifee, mooy Masaalikul Jinaan. Période boobu nga ko taalifee, kon bala xam naa ci jataay yii di ñëw, incha Allah, danañ leeral kon période Masaalikul Jinaan, période bi ko sëñ taalif, al biia, al zuruuf taarixiya li Masaalikul Jinaan, nan la ko sëñ bi taalife, ak booba ni société bi mu doon dund ak nim meloon. Loolu danañ ko leeral ci jataay yii di ñëw, incha Allahu taala. Buñ ko leeralee période bi noppi, ñëw ci contenu téere bi nag. Buñ leeralee contenu téere bi ba noppi nag, door a ñëw ci duruus, incha Allah, ci téere bi. Kon ñu yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.